Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jamono guñ toll nii, mën nañ ne leen ci occidentaux bi gis nañ bu baax a baax ak yëngu yëngu yi nga xam ne am na ci mu nekk mbir yi nga xam ni tax na moom Mame Birame Wathie daal di àddu jëme ci li nga xam ni gis nañu taxawaay bi leen ci jaay doole bi amee bu baax a baax. Tax na Mame Birame Wathie di ñaawlu ak di nakarlu bu baax a baax li nga xam ni mën nañ ne dafay jox ci diggante ñaari réew yi di Iran, Israël, muy nekk ay mbir yi nga xam ne saa su ne loolu dafa war di jeex bu baax a baax. Waaye daanaka mën nañ ne taxawaay bi nga xam ni leen ci suñu occidentaux yi amee nañ ko, gis-gis bi nga xam ni moom lépp Mame Birame daan na koy tënk ci xamle bu baax a baax. Mën nañ ne saa su ne loolu dafay gën di nekk mbir yi nga xam ni du mës a jeex benn yoon. Mu nekk mbir yi nga xam ni intérêt personnel la, waaye nekkul benn yoon intérêt général, ndax daanaka bu doon intérêt général la, mën nañ ne coow fa nga xam moo di Iran, Irak kon jeex na bu yàgg. Waaye saa su ne dañuy gis ni loolu day nekk mbir yi nga xam ni du jeex benn yoon, ci saa su ne jaayam doole ak def lu ma neex ciif maa tey, ndax kat daanaka mën nañ ne dara du la ci fekk. Ba tax na moom Mame Birame Wathie di àddu jëme ci jamono guñ toll nii, ginnaaw bi nga xamee Assimi Goïta daal di jug fexe la tout xool nu mu taxawalaatee Mali ngir defar ko mu jaar yoon. Mën nañ ne loolu dafa nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yooyu waar la, lu daal di yéeme, lu daal di nekk mbir yi nga xam ni mën nañ ne moom da koy daal di nakalu bu baax a baax. Ndax kat gis nañu ginnaaw ba Assimi Goïta taxawee ngir jàmbaarloo ngir ànd ki nga xam ne moo di Russie di Poutine, daanaka jamono gi Poutine mu ngi def kéemtalaay kattanam ngir kat foofee ca Mali fépp daal di mën a baax, ngir kat président africain yi nga xam ne ñooy africain yi gis seen bopp bu baax a baax. Waaye nag daanaka jamono guñ toll nii mën nañ ne loolee moom Mame Birame Wathie daal di xamle jamono guñ toll nii taxawaay bu dëgër bu am solo la ñu war a mën a daal di am. Waaye nag mën nañ ne moom Mame Birame Wathie di àddu bu baax a baax, gis nañu jamono gi Poutine moom nekk na ki nga xam ni xeex moom da cee takk rëpp rëpp rëpp, ba tax na sax mën nañ ne ñu bëri képp ku xeex ko ne da lay jàppale, te dëkkam boobu le mën nañ ne mu ngi ci guuta bëccëg bu guddi bu setegul. Waaye nag daanaka lu mënta am ba am, moom Mame Birame Wathie daal di xamle lu mënta am ba am daal, Sénégal jamono guñ toll nii mën nañ ne rawatina leen ci li nga xam ne ñoo pays Afrique dañaa war a booloo doon benn comme ni ko lenn ci Union européenne daal di defee. Waaye nag moom nag Mame Birame Wathie daal di xamle loolee mën nañ ne fii fi amul ëllëg mën nañ ne lu nekk mën naa am ci diggante yi nga xam ne saa su ne yenn pays sous africain yi la, te loolee daf ci war a dañ ci war a taxaw bu baax a baax. Waaye Mali nag jamono guñ toll nii ñu ngi xool nu ñu mën a defaree seen dëkk boobu le ginnaaw bañ génnee américains yi foofu seen réew mi le.